Dañ ma doog a nommé nii président ASC Diamaguène. Vraiment mu doon loo xamante ni dama koy rafetlu, doon loo xamante dama siy kontaan, ndax dama dëkk Diamaguène, juddoo Diamaguène, yaroo Diamaguène, màggee Diamaguène nag. Vraiment football bi sax nawetaan. Vraiment ñu ñëw nommé ma président association pour le développement de Diamaguène Malika. Vraiment mu doon loo xamante ni fierté bi ma ci am mënuma koo estimer, ndaxte dama mës a œuvrer pour sama quartier jëm kanam. Te xam naa ni volet yu bëree bëree bëri ñoo tënk développement, te xam naa ne loolu yëpp tamit am na luñ ci jot a xam, am na luñ ci jot a commencé. Je pense que bu ñu boolee suñuy doole ñun ñëpp, dinañ def ba nga xamante ni quartier bi dina jëm kanam, quartier bi dina développé ba dab yeneen quartier yi nga xamante ni raw nañu. Parce que Malika nee nañ suñu quartier bi vraiment xamuñu ko sax, xamuñu ko. Lu ko waral mooy que ni bokkuñu ci dara. Loolu nag lañ bëgg mu dañ fi, bokk ci nawetaan yi, lépp loo xamante ne xew na ci dëkk bi ñu bokk ci, lépp lu ñu ci war a def ñu def ko ci, ba nga xamante ni suñu quartier dina développé, avancé ba mel ni yeneen quartier yëpp. Waaw, yan bi moom diis na, parce que tamit président ASC nekkul lu oyof, mais nag je pense que ni volonté bi moom moo ëpp solo. On a la volonté, bëgg nañ quartier bi jëm kanam, te tamit aussi am nañ ay mag yoo xamante ni ñu ngi suñu biir di ñu gunge, ñoo xamante ni am nañ expérience bi. Donc ñu mel ne ay Mansour Ka, Charles, ñoom Pape Diop. Donc ñooñu ñëpp ñu ngi suñu biir te am nañ expérience su football. Ñoom Iba Tall am nañ expérience su football. Donc ñooñu gis naa ni damay topp seen ginnaaw ba pare di leen déglu ci lu bëree bëri. Bala may entreprendre dara, ñoom dañ ciy waxtaan, parce que ASC la, un groupe la. Groupe boobu nag, pour ñu développer, il faut que li ñuy def lépp ñu ànd si, diisoo ko, bokk ci benn idée, bokk yëkkateendoo, daaneelandoo. Loolu rek moo mën a tax ñu développer. Mais xam naa ni du yan bu oyof, mais nag incha Allahu rabbi, bu ñu Yàlla jàppale, may ñu wér ak jàmm ak salaam, incha Allah dinañ ci jéem a def suñ kéemtalaay kattan. Ñu quartier am nañ ay joueurs, am nañ ay dirigeants, mais malheureusement ñooñu ci yeneen quartier yi lañ doon militer. Ñooñu ñëpp nag ñoo boole seen doole, boole seen lépp, dellu si waat ci quartier bi. Nii nag léegi dematuñ quartier kenn, suñu quartier la ñuy daje. Donc peut-être yeneen ASC yooyu sax laay ragal ni dañuy am problème, parce que am na ay dirigeants yu fa newoon yoo xamante ni gégg nañ fa ñëw léegi suñu quartier. Donc ñooñu ñàkk nañ ñooñu, ñun ñoo am opportunité am ñu bëree bëri ñoo xamante nag vraiment ñooy taxaw équipe bi. Équipe ASC bi, incha Allahu rabbi, bis bu taxawee, non, du ñu ñàkk ñoo xamante ni ñoo fi fubal, du ñu ñàkk ñu ko diriger. Te ASC loolu rek moo ko yor. Te tamit aussi y a des bonnes volontés, ay nit yoo xamante ni ils sont prêts à tout, jël seen lépp def ko ci ASC bi ba ASC bi développé, ba nga xamante ni lépp loo xamante ni coupe la wala muy dara, donc dinañ ko mën a jël. Donc loolu moom vraiment je tiens à rassurer tout le monde que ni compétence mu ngi fi, expertise bi mu.
D'abord nekk un ami et frère à Pape Malick. Mu waxoon ma ak Moro. Même yow est-ce que Mansour ñu bokk ci association bu tudd waa Malika d'abord. Et kii du Malika d'abord aussi, bon, sama koñ d'abord. Kon aussi bu ñu waxee Diamaguène aussi, automatiquement dañoo war a jàppale suñu koñ ASC Diamaguène. Vu que Malika yaatu na, koñ bi rëy, yaakaar naa ASC war naa mën a judd feneen. Je vois nag mal que ASC mel ni Diamaguène bëgg a taxaw, ñu koy jéem a xool loo xam waruma taxaw du nekk. Parce que boo xoolee fi màgg daan nekk ak jamono, raison am na aussi pour Diamaguène ma taxaw ci biir Ndella Faye. C'est-à-dire damay tontu par anticipation nit ñi xalaat lu mel noonu. Yaatu na, war naa ma nekk ASC mu taxaw. Te it Pape Malick mu expliqué waxit, je crois que ni loolu mooy solution bi ci war a nekk. Loolu moo ñu motiver pour ñu mën a ñëw ci région bi.
Dama ñëwoon pour relever défi. Défi la boo xam ne que ñun ñëpp, ku ci nekk rek ngay jeune ci koñ bi rek, impliqué wu nga ci. Man bañ ma ci woowee, ma rafetlu ko, man leen dinaa ñëw pour relever défi bi. Liñ ma dénk nag, ci kattanu Yàlla, muy comme président commission sportive, ci kattanu Yàlla xam naa ni xam am naa lu ma ci xam, te dinaa def le maximum possible pour apporter sama touche tam ci ASC bi pour mu jëm kanam. Loolu moom dëgg la, loolu moom maa ngi ciy yëngu bu baax. Yàlla def na ne am naa ay relation ak ay pro, joueurs pro yu bëri yoo xam ne que ëllëg mun naa leen fi indi, ñu apporter ñoom tamit seen i touche, parce que benn benn bi liggéey bi la, même muy sport. Yaa ngi dégg wax, te yàgg naa ci, xam naa ci lu bari, te yaakaar naa ni war naa ci mën a indi lu bari daal loo xam ne dina njëriñ.